Man xalaat bi ma ci am. Bon, mooy toujours dafay dugg ci siyaasa bëggloo nit ñi lu yomb. Man gisewuma ko noonu. Décision boobu am na solo ci côté social, c'est-à-dire que il faut ñu bañ a miin nit ñi robinet bopp koñ. Fokk ñu bañ a miin loo nit ñi robinet bopp koñ, Xalifa. Loolu mooy indi conséquence nga dem di uti casier judiciaire, foog ni yow waroo rang pour am ko, bay jël xaalis di corrompre ab ASP pour mu utal la ko. Gis nga, extrait de naissance, carte d'identité, passeport, nit ki physiquement moo war a déplacé wu dem uti ko, parce que document la boo xamante ni moom moo lay représenté, mooy sa jëmm yow. Loolu war naa jaral ku nekk mu dem wuti ko. Li ñuy wax nag mooy état bi moo war a gën a dooleel ñi koy defar ci wàllu ay jumtukaay, ba nga xam boo demee bureau passeport, boo déposé sa passeport, 24 heures mu génn, wala maxi 72 heures mu génn, muy 3 fan. Par exemple nga déposé tey jeudi, ñu ne mën koo jël si vendredi, wala mën nga koo jël si samedi matin, wala mën nga koo jël si lundi. Loolu nag nguur mooy def ay yokkuteem ci wàllu boobu. Mu ngi mel ni pourtant def nañ ci ay jéego sax, parce que léegi mën nga déposer passeport Mbour, mën nga ko déposer Tivaouane ci département yi. Boo demee ci commissariat yi, différence bi ci am mooy dañu lay exiger nga indi extrait de naissance buy wane ni yow mi yaa moom carte d'identité bi. Donc loolu ci côté administration sañ nañu ko pour mu gën a leer. Mais gis nga, foog ñu bañ a tàmmal sénégalais bi bëgg lu yomb. Même loolu ci côté discipline la bokk. Xalifa, am na ñoo xam ni mënuñu denc carte d'identité. Xalifa, man musuma réer la pièce, car macha Allah, touche du bois, parce que pièce man moo sama téléphone ñooy ànd. Pièce yépp nag, moo xam permis de conduire, carte d'identité, passeport, yépp ñoo ci yem, yépp ñoo ci yem. Benn passeport bi mu mës a réerle boobu sax dafa jeexoon, mais visa yi ci nekkoon moo xawoon bëri, moo taxoon ma bëgguma woon mu réer, xuma fan laa ko teg. Mais réerle pièce du yoon. Mais demal demal police wala nga dem ci fi ñuy fore. Xalifa, da nga ñëw taxaw ci benn comptoir, def retrait xaalis, ñu jox la xaalis bi, nga teg sa pièce. Gis nga tëxët, gis nga tëxët yépp ci cadre indiscipline la. Gis nga tëxët, faw ñu génne ko ci boppu Sénégalais yi. Tëxët, nit ki dafa war a am rigueur ci lépp nag. Booy liggéey tool dafa war a am rigueur, booy bay dafa war a am rigueur, booy sàmm dafa war a am rigueur, booy liggéey ci beneen liggéey dafa war a am rigueur. Boo nekkee ASP, boo nekkee policier, boo nekkee loo mën di doon, dafa war a am rigueur. Loolu mooy yoon. Càggante gi, laisser-aller gi moo dem ba ñu nekkul ci dëgg foog ni li ñu nekk dëgg la. Fekk si nit ki installeel ko pour utal ko ay passeport yooyu ci ndaw loo xam ni toll na ni papam, yooyu waruñu ko miinal ndaw ñi de trop. Balaa woon caag ñu xamal leen importance su passeport, ñu xamal leen importance su carte d'identité, ñu xamal leen importance su inscrit ci liste électorale. Yow da tu as ton mot à dire ci sa réew. Bu bind jotee, demal nga bindu ci liste électorale yi. Xalifa, loolu mooy dëgg. Bu fekkee sa carte d'identité dafa jeex, demal nga renouveler ko. Bu fekkee sa permis de conduire dafa jeex, demal nga renouveler ko. Man semaine bi passée damaa dem ba service des mines, jaar fi ñëpp yi jaar pour renouveler waat sama permis de conduire. Fii amul ay dama siiw ak ay amul dañu maa xam ak nit kese nga. Descend sur le terrain, nga pratiquer li ñëpp yi pratiquer, nga ñëw ci rang bi comme tout le monde. Fii ak génnewuñu loolu ci boppu nit ñi, injustice bi dafay am ak ségrégation. Man certes mun na am connaissance ci bureau bi, nit ki xëy na mun na la ëmbal benn cofeel bu mu dencoon bu yàgg, nga ñëw mu sourire la, wan la ni mu ngi lay bàyyi xel. Loolu cofeel la, yow tam nga delloo ko ko. Mais kantaa li nit ñi daj ci biti, daj ko ci biti. Demal nga jënd timbre. Yaay kan? Demal nga jënd timbre, demal nga bokk ci rang bi, demal nga déposer sa permis. Gis nga soi-disant star yi jàpp ni waruñoo rang ci mbedd mi, ñu indi naïveté ak corruption bi am ci dëkk bi ba ñëpp def ni loolu dagan na. Parce que bu ma lijjanteelee Khalifa Fall mi siiw da di star, ma lijjantil ko passeport wala ma lijjantil ko extrait de naissance, mu am tur su ma jox. Maa ngi séentu kan ku mel ni moom wutloo waat moom mu utal ko. Corruption ñëw na.
Ku toll ni Khalifa Fall aussi foog ni moom am carte d'identité daf ko jomb, mënut a dem police parce que dafa sax wóolul boppam, amul confiance ci boppam quoi. Pour mën a dem utali boppam passeport. Sa waay day tax li mu war a am du ko am. Mais dem déposer passeport. Xoolal, xoolal, xoolal xale yi li ñu doon kaas démb. Ñi dañ leen waxoon dañ leen di passeport bi gratuite la. Nekk te waxuñu leen dëgg. Yow Diomaye Faye ñi naa maye suñu ay quittance.
Jaaxal.
Ousmane Sonko ñi naa maye suñu ay quittance. Bu ñu la waxee gratuite la, da ngay dem jënd quittance ba noppi yóbbu. Xëy na mun nañ laa may timbre bi te sax wóorul, parce que itam même timbre bi ak quittance bi ñoo yem ci keesu réew mi la jëm. Sonko moomu ko, Diomaye moomu ko. Yow nan la nit mën a ñàkke connaissance, ñàkk connaissance, manque de rigueur, ba foog ni moom passeport bi muy am dañ ko war a defaral gratuitement? Passeport quittance la. Quittance ngay jëndi ba noppi. Xam nga moo tax ma ni bu ñu jàngal nit ñi lu yomb, daf lay dugal ëllëg ci ñu lay saaga. Il faut ñu indi réalité bu mu dox normal. Li war a dox na dox normal. Da nga war a uti passeport, demal uti ko. Da nga war a uti identité, demal uti ko. Xam nga fan la ñu koy utee? Police nga koy uti jee. Bu dee passeport, am na bureau passeport. Bu dee ci département yi, am na gox bu mu doon bu nekk tel jour la fa équipe bu passeport bi ñëw, na la jar la nga teel a yeewu dem déposer. Bu defee un mois sa passeport dina génn. Boo toogee un mois nga demaat ci commissariat ba, joxewaat récépissé bi ñu la joxoon, ñu xool génn passeport yi, jël sa bos jox la, mu lew la doom nga dem doxi sa soxla. Ni ñu bëgg a yombale document yi, danger bi ci nekk mooy ëllëg ñiy jaay jaaylu affaire star dañuy foog ni mun nañu koo am te duñu bouger. Visite technique yu oto, da ngay dawal sa oto dem defi ko.
Dëgg de.
À moins que nga am Xalifa nga nekk sa jarbaat, am nga sa rendez-vous ba noppi, nga jox Xalifa mu dem defal la visite technique, mu dawal oto bi. Loolu amul problème. Bu ñu ko valider, valider ko. Bu ñu ko dàqee, dàq ko, dàq ko. Et loolu moom mooy réalité. Mais di tàmbal nit ñi def fi benn bureau, def fee benn bureau, def fee benn bureau, xale yi ñëw defaat benn rush, benn engouement ñëw, sàcc yi ñëw jaxasoo fa, balaa ngoon ñu ëldëb fa, ñu sàcc fa ñetti téléphone wala ñeenti téléphone. Yaa ngi indi ay conséquences ak ay musiba ci bëgg lu yomb. Gis nga ñun bu ñu xoolal lépp loo xam ni dafa bokk ci doxalinu facilité bu fi nguuru Macky Sall ak Abdoulaye Wade bàyyi woon, ñun waruñu koo valider. Ñun waruñu koo valider. Nañu jàngal Sénégalais yi réalité. Loolu muy dëgg. Yéen mos ngeen a gis ku yóbbante demande visa? Santal Mbàkke, santal Si, santal Diop, santal Njaay, ba xam mos ngaa gis kuy def demande visa yóbbante ko?
Xalaatuñ ko.
Te visa nag lu mu fort fort, benn séjour temporaire la. Mënut a fexe ba tolloo daraja ak passeport, mënut a fexe ba tolloo daraja ak carte d'identité. Visa li muy fort fort ci mën laa tax nga tukki, passeport bi ñu koy taf moo ko ëpp daraja. Waaw, yow doo yóbbante visa ba nga yóbbante passeport. Dëkk bi il faut ñu delloo si fi rigueur, lépp tegu ci yoon. Doxalinu jubadi buy ànd ak corruption jóge fi. Doxalinu jubadi bu tax nit ki def ni star la du bouger jóge fii. Xalifa, ku soxla essence yaay taal sa oto ba ci station ba. Boo soxlaa këyit yaay dem ba ca bureau ba ñuy lijjantee këyit ba. Boo demee ba ci biir bureau ba nag, ki nga xam ne moo fa nekk, foofu la ñuy wax ni inna al fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha. Ñëpp yemuñu cër, ñëpp tolloowuñu. Mën naa ànd ak Xalifa Fall ñu dugg ci benn bureau di lijjantendoo benn këyit, ñu ni ma: "Ah waaw, sa këyit bi dans 24 heures dana noppi incha allah, mën nga fay jaar jël si ko." Ma gën a dem, waa ji ne: "Xalifa, xaaral tuuti ma tiireel la ko jox la ko." Loolu kenn mënu ci dara. Loolu du ségrégation. Ay cër yu nit di joxantele ci soppante, ci yokk sa rigueur bi nga war a def pour satisfaire ki nga xam ne xëy na temps bariwul. Loolu kenn amu ci pexe, mu ngi fépp. Mais bu weesoo loolu, bàyyi facilité gi, foog ñu génne ko ci bopp suñu bopp ndaw yi Sénégal. Gis nga ndaw yi, ndaw yi Sénégal gii, rigueur ak liggéey ak xam ne ñëpp ñooyam lañ leen war a tàmmal. Rupture bi ci jikko yi lay commencé. Mais jël ay bureau passeport di ko installé fu nekk, ndaw lu mu doon, kuy nit doon sénégalais, xam nga ni passeport da ngay jënd quittance dem déposer ko, gars yi defal la passeport. Ki lay defal passeport indi la ko ba ci buntu kër ni dama lay may passeport, nga génn mun la: "Ah, da ngay jënd quittance 20 000." Di nga ko ni, Waaw, di nga ko ni kon kay li nga waxoon du dëgg.
Kaas ci loolu.
Da nga ko naan li nga waxoon du dëgg, yaa ngi woon gratuite te du gratuite. Effectivement du gratuite parce que da ngay jënd passeport.
Moo tax communication nay leer, dañu bañ a topp facilité système mu Macky Sall yooyu. Système mu Macky Sall yooyu, dëkk bi dafay am rupture, maam Khalifa. Man loolu tàccuwuma ko de.